Guddal doo guddal. Tey nga teewal fi ministre Dame Diop ànd ak délégation bi. Tey lan nga yëg ci bisu Kër Cheikh Production?
Waaw, jërëjëf Serigne Diop Mbaye, jërëjëf bokki Diourbel, jërëjëf bokki Diourbel. Am naa lu ma yëg ndax suñu doom ji nga xam ne mooy Pape Tall Gueye, di promoteur bi nga xam ne dafa tàmbali nekk promoteur, waaye tey li mu def dafa rafet, dafa leer, ndax wane ne Diourbel la dëkk, kër Cheikh Ibra Fall la dëkk. Mu jël ñaari parrain yi yépp bokk dëkk kër Cheikh, di xale yu yaru, di Birane Waaj bu Baye Ablaye Waaj, sama nijaay Ablaye Waaj ak soxna Fama Kase, waaye jël ki nga xam ne mooy Abdou Ndiaye bu Ndiaye Kesel. Ñoo ñëpp dégg maam di doomi Njaareem, di doomi kër Cheikh Ibra, moom it muy doomi kër Cheikh, nekk promoteur, da ko commencé li nga xam ne mooy lamb. Kenn ku nekk fa nga dëkk, foofu ngay waajee, foofu ngay wàllee. Pape Tall Gueye, li nga def dafa rafet, di la ci gërëm. Ca xam ne nag am na koo xam ne gisuma ko ci mbooloo mi, waaye mi ngi ci mbooloo mi ndax xel ma ngi fi, muy Assane Sylla, président Assane Sylla. Waaye di wax ne daal monsieur le ministre Dame Diop am na mbégte, ndax lii loolu la bëgg ci xale, loolu la bëgg ci doomu kër Cheikh, loolu la bëgg ci doomu Diourbel, loolu nga def moo tax tey jii mu yónnee délégation bu am solo bii. Birahim Diop moo ko jiite, di xale bu baax, doomu Aline Diop assurance, ànd ak Bigué Diop, ànd ak Matal Waar, ànd ak ki nga xam ne Selbe Diouf, ànd ak Omar Diouf, ànd ak Diapou, ànd ak Modou Sall, ànd ak Modou Samba ak Modou Sall ak Assane Gueye. Assane Gueye nag mi ngi nekk sama ginnaaw, moom it di xale bu am njëriñ, baax lool, am njëriñ lool. Merci beaucoup Assane Gueye. Loolu moo tax monsieur le ministre Dame Diop moo la jàppale enveloppe bii am, mi ngi noonu, moo la ko jàppale. Nee na mi ngi sa kanam, mi ngi sa ginnaaw, ndax jarbaatam yi, rakkam yi nga xam ne ñoom nga jël tudde leen ko, mu leen di ñaanal gudd fan ko ànd ak wér. Birane Waaj ak ñi mu àndal, ak Ablaye Ndiaye ak ñi mu àndal. Gis nañu ndaw bu Seer Diop, gis nañu ki nga xam ne nag mooy sama jarbaat, sama xarit Arona Ndiaye, doomi Jaay na ba Ndiaye, ajartu Jaay na ba Ndiaye. Arona, merci beaucoup. Waaye gis nañu ki nga xam ne nag mooy Baba Gueye Fall. Gis nañu ki nga xam ne Birane Waaj ak délégation bi mu àndal yëpp kontaan nañu. Dañoo mën a ñoom Ñaw Fall, Alaaji Gay, ñoom Ibra Ndéem, Mamadou Waaj, Baba Gueye Fall, bari nañu macha allah. Pata Diop, Modou Niang, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm, merci beaucoup. Ñu ngi lay ñaanal, di ñaanal ñëpp. Lamb ji nag damay wax ne nañu wattu xuloo, nañu wattu xeex, ndax mbër yi fii champion d'Afrique mën na cee génn, fii kii jël boo lëgee champion Sénégal, roi des arènes mën na fi génn. Nañu am yar, am discipline, am teggin. Di gërëm nag Eumeu Sène mi nga xam ne mooy Eumeu Sène junior, di waaje Njaareem, di wàlle Njaareem, Njaareem war koo jàppale, nekk ci ginnaaw, puus ko, parce que mooy sunu mbër, di doomi Njaareem, di doomi Bawol, dëkk fii ci kër Cheikh. Ma bëgg ñun ñëpp nañu tàcc Eumeu Sène junior, ñu jàppale ko. Merci, je vous remercie, merci beaucoup. Ah, laa ilaaha illallaah. Njool Fay, kontaan naa ci yow Njool. Njool, kontaan naa, communicateur yëpp, waaye yow it maa ngi lay gërëm sa njëmbaay, di la gërëm sunu nijaay sa.
Bara Sène Moustapha Diouf. Bara Sène Moustapha Diouf ci digg géew bi. Kër Cheikh Production. Merci Malick Diba. Malick Diba. Modou Mbacké Waaj, merci. Pape Sall Waaj, merci. Waaw, Modou Lo mi ngi noonu. Modou Lo bu nguy ba léegi rek mi ngi foofu ci parrain bi, ci Birane Waaj mu Serigne Saliou, waaye mi ngi foofu ci Ablaye Ndiaye. Birane Waaj nag buñ ko tuddee drapeau war na, ndax moom la ñu dénk école bu mag bi, mooy directeur bi, waaye muy kenn ci national, international, di jàppale Pape Modou Fall, directeur de l'emploi. Ordonnance yi Birane Waaj la, lamp yi Birane Waaj la, muy nag koo xam ne ni moo jàppale jeunesse bi, dimbale leen ci ay financement, daal lamp yi, jàkka yi nga def ci ay rajo, kooku mooy Birane Waaj. Laay lay la la doomi ne Njaw Njaay a ngi noonu, doomi ne Baba Gueye Fall, Modou Lo aw ci Mbagnick Ndiaye. Demi-finale baa ngi noonu, demi-finale nag finale la ci topp ci Mbagnick.
Champion yaa ngi noonu, xale yaa ngi noonu. Fii la roi des arènes di feeñee, roi des arènes fii lay feeñee. Ah, champion d'Afrique fii lay feeñee, champion du monde fii lay feeñee. Alaaji Serigne Diomaye, le jeune communicateur. Xawsu Jaw, ah, Xawsu Jaw, lay lay la la déggal. Oh, lay lay la. Waaw, doomu Malick Diba.
Mbër mi ñuy wax déranger, mbër mi ñuy wax déranger, na ñëw wuy ci taabal ji. Déranger na ñëw wuy ci taabal ji. Poids lourd, wax nañ leen ko rek.
Déranger na ñëw ci taabal ji, dañ koo soxla. Mbër mi, waaw. Ibrahima Faye jël si ginnaaw ne poids lourd bi ñëw bindu.
Waaye ba tey ñu leen di fàttali suñu sponsor bu mag bi leen di 7000K.
Am na solo.
Mu nekk fële ci route de Gossas, nga xamante ne bi Saafarawu.
Bawol Centre Sport. Bu Boubacar Seye, Bawol Centre Sport. Boubacar Seye.
Bawol Centre Sport.
Bu ngeen paree ba bu paree rek na dugal Baye Fall bi.
Waaye ñuy jaajëfal suñu mbër mu mag ma leen.
Déranger na ñëw ci taabal ji, dañ koo soxla.
Di Modou Lo borom nguy.
Déranger na ñëw ci taabal ji.
Xale bu mën a bëre bëre.
Modou Lo bu nguy, waa Kër Cheikh Production ñu ngi koy sant.
Modou Lo borom nguy, ñu ngi koy sargal.
Kër Cheikh Production ñu ngi koy sant sur la part de Malick Diba.
Doomu ndeyu
Ama Sène Junior. Waa Bokande ñu ngi ñëw.
Borom nguy tàng yi leen.
Waa Bambi yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm, góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Aca Mbagnick Ndiaye.
Tàccu leen Mbagnick Ndiaye, Malick Diba ngi noonu. Borom Colobane, tey Malick Diba. Jàmbaari Mame Cheikh Anta Mbacké jaa ngi noonu, borom Darou Salaam.
Diba.
Borom dërëm ak ngërëm a ngi noonu.
Diba borom
Borom Colobane, Malick Diba.
Ndeysaan, borom daal.
Serigne Ndeye Marie Sall a ngi noonu.
Loolu am.
Babacar policier.
Diba baax na.
Ah, waaw, policier ñëw na, sécurité bi ñëw nañu, AFP ñëw nañu.
Diba ngi noonu.
SOS ay Malick Diba. Maa ngi teral géwël yi.
Borom soxna su baax si.
Maa ngi teral géwël yi.
Malick Diba ngi noonu.
Lay lay la la.
Malick doomu ndey
Hercule, wuyu ci taabal ji. Hercule, wuyu ci taabal ji. Hercule,
Diba borom Colobane, borom daal yu rafet yi.
Mbagnick Ndiaye ngeen di déglu noonu, Malick Diba. Borom Colobane a ngi noonu, Serigne Ndeye Marie Sall a ngi noonu. Goro yaa Awa Sall bu la Diop.
Dama ne lamb ji daa am heure.
Alaaji Arabi. Ana Malick Diba.
Migrant ak jërëjëf Birane Waaj, jërëjëf ak le coordinateur mu yóbbaale ñëpp géew. Léegi nag kaay Baye Ngagne, yaa ko indi ba mu gunge ko ba mu ñëwee, yaa ngi maam Xaas ak Mor Ndiaye, bisimilah.
Dama ne Serigne Saliou dala ñaanal doo torox.
Baye Sall dala ñaanal doo torox.
Birane mu Serigne Sall, Serigne Saliou dala dimbali doo torox.
Baye Sall dala ñaanal doo torox.
Birane Waaj xoolal sigil na ma jàkk ma jox la njukkal. Sam noon du defe kentaan bon yeboorigal yendal nga say moroom ca sa kër yaay te kenn merul. Birane du bon ndax ndayam bonul.
Birane du bon ndax ndayam bonul.
Ah Xam nga li ma la bëggee dinaa ko wax. Xoolal Serigne Saliou mi nga jël def ko sa Serigne. Dinaa la way ma la war a way may ki lay bëggal. Xoolal dama drapeau ku nu ko tuddee.
Birane lañu ko tuddee.
Ma ne bis bi ku nu ko tuddee.
Waaj leen ko tuddee.
Xoolal bis bi ku nu ko tuddee.
Birane Waaj leen ko tuddee.
Ya am nga ñaanu waajur doo torox.
Am nga ñaanu waajur doo torox.
Taliba Serigne Saliou am nga ñaanu waajur doo torox.
Am nga ñaari waajur doo torox.
Xoolal Pape Modou Fall yow la wóolu kenn mënu ci dara. Dangay liggéey te di ko sellal te Yàlla tax. A dëgg moo wóor. Moo la jox parole. Takal na la garaat ba mu neex dara du ko dindi. Birane Waaj neex na leenam.
Waaw walaay ni kenn bañu ko.
Ma ñëw ma ñëw a ñëw. Jërëjëf Birane. Yow boo fi doon toog ba fajar dinañ fi toog ak yow. Jërëjëf. Li duuf ci nag wi xajut ci cin li waaye xame nanu. Jërëjëf.
Jërëjëf Baye Ngagne. Birane Waaj mu Serigne Saliou Guèye Ndiaye, le grand tambour major, géewulu parti bi Guèye Ndiaye, 2 minutes.
Moom damaa ñëw rek.
Ñëwal rek kay.
Wuy ma, maa la ko ñaan, damaa ñëw, c'est juste pour accompagner.
Da ngaa ñëw pour accompagner ko. Muy sa frère Guèye Ndiaye nee na dafa ñëw tey pour gunge frère am Birane Waaj. Saliou Ndongolo nag mi ngi noonu, bisimilah Ndongo, waaye jox Birane mu indi témoignage bi.
Baye Saliou nga doyloo borom jàpp ndala xabaan moo ñu teere yalwaani. Serigne Saliou Mbacké ku ko am loo di xaaraani. Yow daal Bamba borom Touba mooy sa maame ma way rek Mamor Jaara mooy sa maam tonton Géej Njaay. Nee naa la yaa ngi ànd ak nit ku baax Bambay maamam. Serigne Touba ku mu doon sa maam sa xel dal bala ay sa Mamor Anta Sall mi ta deqale mooy maami Saliou.
Ah waay.
Yow daal Serigne Touba mooy sa maame, moo seexal Serigne Mbaye Sarr, moo seexal maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jëlal la jërëjëf. Moo seexal maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Saliou Mbacké. Birane Waaj àdduna ngi lay diglu. Kër Cheikh Production tey lan nga yëg ak benn message ngay wax tey ñi la accompagner.
Voilà, merci beaucoup Alaaji Serigne Dia.
Jël leen li image.
Ñi ngi nuyu ñëpp di sant Yàlla di julli ci sangu-sang yi, di gërëm suñu ñaari waajur, mais di sant suñu sëriñ Serigne Saliou Mbacké. Mais également di sant bu baax a baax mbokk yi nga xam ne bi ñoom ñoo ñu gunge tey, te ñu mën cee ràññee mbokk yi nga xam ñoom laa bokkal le président Pape Modou Fall mu suñu référence ci politique de suñu mentor. Mbokk yooyu nag mooy mbokki quatre grands quartiers yi nga xam ne bii Pape Modou Fall daf leen a enrôlé ci Diourbel, kenn ku ci nekk nekk ay jàmbaar di ko jàppale di ko liggéeyal. Waaye ñoom ñëpp dama leen a sant di leen gërëm. Waaye nag sant gi nag dama ci téye waa kër Cheikh Maay Ibra Fall yi nga xamante ne bi ñoom laa bokkal quartier kër Cheikh Ibra Fall, te man ci jiital suñu frère Baba Gueye Fall mu jiite quartier bi, man ci jiital suñu jigéen soxna Ndeye Thiam dëgg ma wóor moom itam mu nekk ci jigéen ñi, mais également mën a sant ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo jiite parti bi ci kaw, muy l'administrateur, le coordonnateur des jeunes ak ñëpp ñi nga xamante ne bi tey dañu ñëw ànd ak ñun. Waaye fee ñu dëkk tey suñuy mbokk ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu juddale, ñu mën ci nommé ki ñuy wax Aline Diop ak Modou Thiam ak ñi nga xam ne ñoom lañ àndaloon ak Jiliwaat, ñoom ñu suñu ay mag suñu lépp. Ñeenti section yi nga xamante ne bi ñoom ñoo ñëwoon tey ànd ak ñun tamit, muy jigéen ñi jàppale ñu woon tey, ñu ngi leen di sant ñoom itam di leen gërëm. Mais di sant également fii ñu taxaw nii le ministre Dame Diop mi nga xam ne moom mooy kilifa yi Pape Modou Fall, di ko ziare di ko jox soo wàccaayam ba mat sëkk.
Di wax ne tey lu ñu mën tey président Pape Modou Fall moom moo ñu ko man loo. Kon ñi koy sant bu baax a baax a baax le président Pape Modou Fall, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm, defal ko tawféex, di bég ci ni muy taxawee ak ni mu taxawoo njabootam. Te yaakaar naa ñun ñi nekk njabootam, kenn ku ci nekk loo xewle, président Pape Modou Fall jóg na ànd ci ak yow ba mu mat sëkk. Kon bés bi tey su taaroo tey, président Pape Modou Fall moom moo ko taaral. Kon ñu ngi koy sant di ko ñaanal Yàlla jàmm. Mais tey di am mbégte ci Kër Cheikh Production, muy ay xale yoo xam ne bi suñu ay rakk lañu, dëkk ci koñ bi, bokk ak ñun koñ bi, jël tey drapeau bu toll nii dippee ñi ko. Kon Kër Cheikh Production ñu ngi leen di ziare bu baax, mais di kàttan di leen jaajëfal bu baax a baax. Mais di am kontante tey suma jeune frère, suma jarbaat Ablaye Ndiaye, nga xam ne bi moom itam xale la ci xale yi, xale bu ñu ràññee la, xale boo xam ne bii bu ñu am ci moom yaakaar la. Mu nekk derrière le leader Sayer Diop, ñu koy nuyu au passage, di wax ne Ablaye, ñi ngi am kontante, gis nañ sa taxawaay et mobilisation bi nga def ànd kook say xarit ak waa kër Sayer Diop yëpp. Ñu ngi leen ciy nuyu di am mbégte. Témoignage yi ngeen def ci sunu jëmm ji, ñi ngi leen koy delloo, parce que ay xale ngeen, mais xale yu neex a bokkal liggéey ngeen. Kon ñi ngi kontaan bu baax a baax. Kon Ablaye, ziar nañ la bu baax a baax, mais di ziar ñëpp ñi nga xam ne bii tey dañoo dëkk Kër Cheikh mbaa ñu dëkk ci beneen quartier, ñëw fi tey, ñëw jàppale suñu ngir ñu mën a jàppale waa Kër Cheikh Production, parce que ay xale yoon yoo xam ne bii dañ leen a war a jàppale, parce que li ñu yëkkati, jàpp naa ne koñ bi at yi ci ginnaaw lu mel ni am fa woon. Kon bu fekkee ay ndaw jóg nañ créer loo xam ne bii dafay dundal sport, day dundal làmb, kon dañoo war a jaajëfal waa Kër Cheikh Production, di jaajëfal waa ban bi ñi nga xam ne ñoom tamit dañoo jël décision solennelle ne dañuy ànd ak ñun ci politique. Kon ñu ngi leen di jaajëfal kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant. Di wax ne tey le président Pape Modou Fall, lépp loo xam ne bii yéen yëkkati ngeen ko, yéen waa Kër Cheikh Production, dina ko ànd ak yéen. Ñun waa Dëgg Moo Wóor ñi nga xam ne ñun lañu àndal, lépp lu ngeen yëkkati dinañ ko ànd ak yéen. Tey ku lim di nga juum, waaye Kër Cheikh Dëgg Moo Wóor, suñu ànd jaam bi, suñu xarit yi, suñu tonton yi ñëw nañu. Waaye tey aussi ñu beral nuyoo suñu nijaay Paate Dieng mi nga xamante ne bii wax dëgg na fa Yàlla suñu nijaay la, bëggoon ak ñun ca suñu mbokk yi fañ dëkk ca Mbos. Tey mu dégg suñu bis, tey ñëw. Kon moom maa ngi koy sant ci taxawaay bu mu taxaw. Su ma sañoon sax dañ koy jox kàddu tuuti, moom mu jël ci kàddu, parce que taxawaay bi mu taxaw ci mag boobaak léegi rafet na. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di sant ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi fi, sant góor, di sant jigéen, mais di sant sama plateforme Tabax Ngir Ëllëg, parce que dama ànd ak ay xale, nga gis leen sama ginnaaw, ñu ànd ak man ñu créer plateforme Tabax Ngir Ëllëg. Te jaakaar naa ba ñu jox drapeau bi ca bés ba ñu daje woon la woon ci président Pape Modou Fall teewoon fa. Kon mënuma wax ba jeexal te nuyuma xale yi nga xam ne bi ñooy góor ak jigéen yu plateforme Tabax Ngir Ëllëg. Mais di sant également suma ay xarit, parce que am na ñoo xam ne maa ngi ñoom ñoo maase, ñoo defandoo lépp. Tey mu mën cee lim tey Ndiaw Macodou Fall ak El Hadj Mamadou Gueye ñi fi teewoon tey. Di leen sant bu baax ñoom itam ci seen lépp. Di sant ñëpp ñi nga xam ne bi ñu ngi toog fii tey. Yaakaar naa daal xol yi fees na, xol yi sedd na, mais daal Kër Cheikh Production li mu def tey am na solo. Kon jërë ngeen jëf.